Dafay boole mais du taqale.
Waay, même ci biir wax jooju sax dafay sama xel dafay dem ci Franc ak Eumeu Sène, parce que Franc mi ngi continuer ba léegi di naan ko doo champion d'Afrique en pleine émission, mu woote ci émission bi, osé wax ko directement encore. Ba Eumeu Sène dafa xaw a mer sax.
Dafa bëgg a bëre ak moom. Dafa bëgg a bëreeg moom rek. Dafa bëgg a bëreeg moom.
Mais est-ce que lii mooy tax mu bëre ak moom?
Waaw, mais c'est-à-dire xam nga Eumeu Sène nee na sax du bëreeg moom. Parce que nee na xale bu yaroo mu bëree, boo ko bëggee rek ngay am yar woon kooku mu bëree yow. Mais loolu yëpp ay wax la rek. Eumeu Sène xam na ni lii ko Franc di wax yëpp yëpp mënu ko tere doon champion d'Afrique, mënu ko tere doon roi des arènes, parce que nekk na ko pare. Mais daa bëgg a bëreeg moom rek. Loolu dong la.
Kese la.
Gis nga affaire bi. Mettiwul. Mettiwul. Polémique bi nag, coow li, làmb ak coow ñoo ànd. Loolu mooy war a ñu naan boy Franc moo mën ki naan Eumeu Sène moo mën. Bis bu ñu bëree, Franc li muy def yëpp du dara, daa bëgg a bëreeg Eumeu Sène rek.
Daa bëgg a bëreeg.
Loolu dong la.
Am na combat ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Je pense que Aziz Ndiaye ñu ngi ko doon gis muy publier sax date bi. Parce que le 22 juin la, su ma juumul ci date bi. Mais ki nga xam dañuy taxaw tuuti wala sax dañuy ñëw ci ñoom ñaar, ki nga xamante mooy Siteu ak Modou Lo, bi ñuy taxalikoo Siteu nuyonte bi dafa gàtt et puis Siteu jotu koo sax takkal couronne bi parce que waxu kaamil la Fa doon wax.
Non. Non, man vraiment dama ñaaw man.
C'était pas gêné en fait.
Man dama ñaawlu, dama ko ñaawlu dernier face à face bi, dama ko ñaaw du début à la fin. C'est la première fois nag ay mbër bëre ba pare loolu am. Mbër yi fi bëre yëpp, bu ñu paree dañoo saafante, defar la xolante sax ay teraanga. Modou Lo ak Balla Gaye, moo Balla Gaye moo gënoon a metti, Balla Gaye ak Yékini moo gënoon a metti, mais dañoo pare defante ay teraanga. Eumeu Sène ak Modou Lo moo gën a metti te dañoo pare defante ay teraanga. Siteu xale la, fougue de jeunesse moo ko yóbbaale. Moo tax ma ne toujours moom ñi ko encadré, ñoom Max Mbargane, mag ñooñu, nañ ko gën a jige rek, di ko gën a yedd, di ko gën a conseiller, mu xaw a dal tuuti. Fougue de jeunesse la rek. Mais la fa am lépp, man moom rafetlu ma ko, parce que ay nit bu nu sporé ba pare, ku ne xam na ne préparation combat ni mu méttee ak bëri ni mu méttee. Ñun ñi nga xam jaar nga xam ne jaar nañ ci sport individuel, man karaté laa def. Gis nga 90 minutes terrain, 3 minutes combat moo ko gën a metti. 3 minutes combat day mel ni sa xol bi dañ koy génnee. Loo am compétition, loo am coffre, loo am condition, 3 minutes yi njëkk yi di nga mel ne sa xol bi day génn. Kon loolu ni mu méttee, bu ngeen paree ba kenn daan, li ci tegoo rek mooy fair play. Fair play rek. Bii passé moom vraiment moom dernier face à face bi Siteu ak Modou Lo moom vraiment niñ ko doxale, man moom ànduma ci quoi, du début à la fin. Photo bi ku ne xam na ni fii neexul daal, neexul sax. Même yow mi seetaan sax di nga xam ne lii neexul, parce que séntu woon loolu. Mais nag bon, ay erreur la yoo xam ne mën nañ ko rectifier pour prochaine fois mu bañ a am.
War Na mën a dem jégalu Modou Lo këram?
Non, xam nga kañ la koy mën? Peut-être bu fekkee dem nañ ba résultat ba ñuy joxe verdict bi. Léegi ñu ni Modou Lo, ñu confirmer ni Modou Lo moo daan. Wala ñu ne ah, Modou Lo dañoo defoon erreur kat, Siteu moo daan. Léegi nag bu boobaa mën nañoo seetante, mais nii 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 ci tàng-tàng bi nii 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 gis naa ni ñoom ñaar ñu xaw a écarté wu tuuti sax, wàññi sax seen gisee, parce que bu ñu gisantee ak staff yeeg coow yeeg yooyu mun na indi leneen, parce que Olof dafa wax ne sébu bi tàkk kenn du ci ji. Sébu bi tàkk kenn du ci ji. Dañu bàyyi ba affaire yi dal, après ñu seetante, parce que yàgg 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 dañuy tase, dañuy nuyoo, dañuy jàmm sant. Maara day taal tey ji ku ci amoon safaan sa mbokk, sa mbokk dina dem jaale ji la, ku ci amoon xew sa mbokk dina ñëw taxaw la, parce que Sénégal noonu la bindoo. Ñun ñooy ànd, ñooy xuloo, ñooy tuddante ay doom, ñooy xeex, ñooy saagante, ñooy def, parce que àdduna la, fii àdduna la. Mais lépp rek lu bu jeexee jeex na.
Jeex na.
Voilà.
Bu jeexee jeex na. Siteu Balla Gaye ñu ngi koy dox ba léegi sotteegul. Balla Siteu sax bi ñu ko posé question xaw na énervé wu ni Balla kooku na ma xaar ak ni mu ciy waxee, nga xam ni ma ngay menacé waat Balla Gaye mi nga xamante ni combat bi taxawagul. Sacré Siteu, mais Siteu tamit, Siteu Balla Gaye si.
Si.
Combat la.
Ah mais attention. Gis nga Balla Gaye 2006 la dugg ci làmb, 6 ans la def ci làmb, dégg roi des arènes. Ba muy bëgg a bëre ak ñoom Mohamed Ndao Tyson, nii la doon def. Xale bu bëggee dara day provoquer ki ko supérieur. Sport bëree combat individuel la. Mbër heure bu bëggee bëree mbër mu mag dina ko tapage nu ne tapage la rek. Siteu yi muy def ni yëpp dafa bëgg a bëre Balla Gaye parce que dafa bëgg a nekk fi ñu nekk. Xam nga nit bu fekkee da nga gis mu nekk ci lu baax, nga bëgg a am li mu am, nga bëgg a nekk fi mu nekk, faaw nga joxante ak moom ay kaddu. Loolu rek la. Mais Balla Gaye xam naa du bañ a jël Siteu.
Du ko bañ a jël.
Du ko bañ a jël.
Amul choix quoi.
Du non, am na choix parce que yeneen xale yaa ngi fi, mun na ni sax du ma bëre ak moom, mais yàgg-yàgg làmb da leen di boole ji, parce que Siteu mii ku ko jëlul ren ni déwén di nga ko jël. Parce que làmb mooy doxee noonu.
Ñoom Yékini ñoo fi nekkoon, ñoom Bombardier, ñoom Mohamed Ndao Tyson, ñoom Moustapha Gueye, dañuy dem, ñoom Balla Gaye ñëw, ñoom Modou Lo ñëw, ñoom Eumeu Sène, ñoom tamit aussi ñii dañuy dem, ñoom Sa Thiès, ñoom Ama Baldé, ñoom Siteu, la génération par génération. Te mbër mu ndaw moo gis ni mu daane mbër mu mag rek moo nekk ci xelam. Loolu fi di wax borom bitigu mbagg boo gis, boo xaree xol bi loo ci fekk?
Magasin.
Jeex na.
Des del. Ah, mais est-ce que dina si génn? Non, parce que laaj Balla Gaye yomb na, mais bëree Balla Gaye ak bëree Modou Lo dañuy juyeloo, bokkuñu sax ay façon bi ñuy bëree. Balla Gaye moom mën sañ na laa topp sax ba sa saako yoog bala nga faa egg sax mu téye la.
Mais nag man su ma yoroon Siteu, bëre bi muy bëree, su bëggee dégg daal yi, na ko bàyyi. Parce que nit bu fekkee da nga bëgg dara, buñ nee par da ngay dem jëli ko. Arrière ci combat la bokk. Tourner latéralement ci combat la bokk, mais jéggi saako bokkul ci bëre. Moo tax Siteu nañ ko gën a defaraat bëreem. Xëy na nag léeg-léeg combat bi mooy toll fa xam ne mbër mi dina jéggi saako, parce que dañuy bëree, dañuy xeex ba génn. Léeg-léeg ñu xeex ñoom ñaar ba génnandoo, léeg-léeg mbër mi jekk di génn, loolu yëpp dafay am ci làmb. Mais nag moom bu fekkee actuellement nii dafa bëgg li ñoom Balla Gaye yor ak ñoom Modou Lo yor, kii na fexe doon attaquant, na doon attaquant, parce que boo bëggee li mbër mi yor, da ngay waax wuti ko dem jëli ko. Mais gis naa ko def na ko contre Lac de Guiers 2, def na ko contre Modou Lo, te je crois dinañ ko ci corriger, dina changer stratégie.
Su bëggee am dara.
Su bëggee am dara, waaw.
Parce que ñu fàttali Balla Gaye dafa dem jëli Tyson, dafa jëli
Mais bien sûr. Xale boo bëree way da nga koy imposer. Xale boo bëggee di li mag yor, yow yaay da nga naan ko lii laa soxla, dama koy ñëw jël si. Mais nag loolu dañ foo ñu préparer la ci nag, tàggat la ci. Mais bu fekkee da ngay dem di calculer, di hésiter, ah, di su ma demee lan laa fay fekk? Mbër booy dem di calculer rek, kon sa sañ-sañ des na. Day am mbër yoo xam boo dee bëri ñoom, il faut nga dem ak sa sañ-sañ. Balla Gaye booy bëri ak moom bu ko daan, sañ-sañ ngay bëri ak moom. Xam nga tax Eumeu Sène di ko daan? Eumeu Sène sañ-sañ lay bëri ak Balla Gaye 2. Xam nga Balla Gaye 2 tax muy daan Modou Lo? Sañ-sañ. Am na mbër yoo xam doo leen déglu, yow doo bul xool ñoom li ñu indi, yow indi li nga indi rek. Surtout su ma doon actuellement loolu lay travailler, doon attaquant bu dar bu metti.
Et puis am na relance donc.
Am na relance, am na gaucher bu dal, ba pare am na garde. Xam nga mbër bu amee taxawaay ba pare am garde bu baax, doon un gaucher, parce que gis nga coup gaucher, un gaucher coup am, même footballeur bu gaucher day garaaw.
Waaw, day garaaw.
Day garaaw. Un gaucher toujours da ngay garaaw. Léegi nag bu ko travailler droite am, nga xam ba cokkaasee droite am, bu dóoree gauche mu dal. Loolu bu ko fexee ba mën mba ku mu jàkkaarloo mun na am ci moom lu bari. Mais loolu yëpp nag dañ ko ci tàggat nag. Tàggat ko ci.
Modou Lo, Sa Thiès, ñu ngi siy wax di ko rumanaat. Sa Thiès ñu ni jàpp communication bi muy def souvent si Modou Lo rek mën na tax nit yi am benn ñeewantal ak bëgg mu bëreek Modou Lo.
Waaw, xam nga des fois mbër yi dañu bokkul. Gis nga Sa Thiès dafa ëpp chance xale yu bëri, parce que moom dafa dem ba bokk ak Balla Gaye adversaire. Te loolu bi ma ko dalee wax yàgg na, parce que moo Balla Gaye boo dee xool ay tofo lañu. Mais tey jii ku mbër a bëreeg Balla Gaye mën nga bëreeg Sa Thiès. Boo gisee sax Boy Niang, avant muy bëreeg Balla Gaye 2 mu bëreeg Sa Thiès. Bi mu daanee Sa Thiès nag la ñu combat ak Balla Gaye day ñor na. Gis nga Sa Thiès dafa amoon chance. Bombardier dafa bëggoon Sa Thiès. Xanaa xamoon Bombardier ci carrière am yëpp bëreeg Sa Thiès moom la ci gënoon a bëgg. Da ko daan wax sax. Dana wax naa ñetti xale yi dinaa leen may chance. Mais combat Sa Thiès ak Modou Lo mën na amaa, mais xalaatuma mu gaaw nag. Fi ne nii Modou Lo gis naa ne feneen la teg feneen beneen, mën na may beneen xale chance ba fii ak déwén wala déwén jéeg mu soog a bëreeg Sa Thiès. Parce que xam nga combat Sa Thiès ak combat Balla Gaye ak Modou Lo daa metti, te balaa muy duggaat xam naa ne kër Double Less.
Nga dëgg de, te Thiès boobu nag nit ñi bàyyiwuñ ci xel.
Voilà.
Si ay bête noire la mu lañ.
C'est ça.
Balla du ko seetaan.
Foofu laay waxee, foofu laay waxee. Xam nga sport. Làmb du sport rek, dafa doon sport boo xam dafa ànd ak culture, mais dafa ànd ak ay xarfa xuufa. Te Olof Njaay nee na boo xamee boo xefee xarfa xuufa mun la fufeet. Moo tax bëreem ak Sa Thiès du gaaw. Loolu lu Modou Lo di préparer la. Physiquement, moralement, mentalement, ba pare mystiquement. Yow heureusement dégg nga fi may waxee. Moo tax combat ak Sa Thiès il faut Modou Lo préparer ko. Mun na mayaat beneen xale chance. Après nag xam naa ni yàgg-yàgg mun na jël Sa Thiès, parce que Sa Thiès yaram may na ko quoi, parce que moom ku respecté doomu aadama la. Respecté na ay grand, fu mu leen fekk day foog ñoom, bëreeg ñoom, bëreeg foofa foog ñoom, te loolu mooy sport. Après bu jeexee jeex na, te làmb noonu rek lay demee daal. Mais xam naa ni daal bëreem ak Sa Thiès moom lu muy waaj lay doon.
Mu mel ne xale yi ñoom may ñu dara mag ñi, ndax gis ngeen Ada Fass keroog mu xëccanteeg la sa Côte d'Ivoire. Man daal ñoom daal méthode boobu la ñu jël daal, grand contre petit ba duñ ko mujjee yàq.
Non, c'est-à-dire xam nga li may doon wax léegi rek ci Siteu moom laa ci Ada Fass, fougue de jeunesse dafa am.
Gis nga, xale dina toll foo xam ne li ki ne lamboyaan naan da ngay toll foo xam ne bu da ngay ne ba asamaan si doon daan, boo ko joxoñee sax mu taxaw. Xale dina toll ci dooleem foo xam ne day jàpp ni ku mu taxawal moo la mën. Foofu la Ada Fass toll. Te mbër aussi loolu la laaj. Mbër da ngay am sañ-sañ, mais lépp na nañ koy def ci cadre defar làmb, image bi. Gis nga, léeg-léeg mbër di nga def benn geste, nit mere la, yaakaar ne sax da nga réew, fekk réewoo, fekk sa tàngaayu yaram moo la yóbbaale. Mais Ada Fass moo xam sax xam ne Ada Fass du siggi xool nit. Xale bu yaru la.
Moom.
Du siggi xool nit, xale bu yaru la. Moo tax man des fois su ma gisee yenn dérive yi muy def, dama naan: mais boy bi nan la, lu tax, est-ce que lii moo ko tey? Man est-ce que du xabtal yéeg léeg-léeg quoi, bagage yi. Mais vraiment xale bu yaru la. Mais li am keroog digganteem ak Lac de Guiers 2, loolu nañ ko fàtte suñu ginnaaw. Erreur la rek, parce que fañ ko defee muy Côte d'Ivoire, loolu dafa amul image bi muy yàq. Dañuy yaakaar ni les lutteurs sont violents, wala suñu sport bi sport la boo xam ne teguñu ko ci discipline. Li muy yàq dafay bëri. Moo tax ñun ñu nekkee suñu réew, nañ mën nañu sax defante yooyu, mais bu ñu génnee à l'étranger nañuy wane loo xam ni, parce que ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Gis nga, ñoo bokkaat avion bi ñuy ñëw. Te avant ñu fay jóge, ñoom ñëpp gis nga ñëpp waxtaan ci ñu mujjee jàmm mu jeex. Mais combat la rek nag. Bul combat bi ñëwee, bu ñu ko bëree, ki daan daan, ki daanu daanu, ki félicité ki daan, félicité ki daanu, ki daanu aussi félicité ki daanu. Mu jeex.
Yëg nañ ci information que ni ki nga xamante mooy Boy Niang numéro 2, démb ci mardi bi, dafa déposé benn certificat médical bu koy empêché fii ak 22 fan, en tout cas du mën a yëngatu. Mbir moomu xaw na tiital amateurs yi. Donte de manière officielle CNG bi communiqué gu si, mais information bu nga ko yëgee lamb ji le 1er janvier.
Waaw, xam nga CNG mënagu ci communiquer, parce que bu fekkee Boy Niang dafa dem ci médecin, mu defal ko certificat médical, CNG am nañ seen médecin. Il faut mu ñëw aussi ci médecin CNG, mu xool ko pour mën a confirmer ni blessure bi yenu na maanaa wala yenuwul maanaa. Mais bu fekkee yenu na maanaa, combat bi le 4, le 1er janvier la. Diggante bi, parce que boo xoolee xool tey lan, tey la 11.
Tey la 11.
Donc li fi des matul 22 jours. Wala bon ci lay.